Mooy li ngay njëkk a def ndox muy asamaan dunya. Daayira ba di xayril maxduubi alayhim wala daalliin, amiin. Xam nga lu ma gën a neex fi mu ne, jàpp naa dama bàyyi dama wax ma turandoo bi de téléphone.
Jàpp naa
Seetlu ngeen mbir maam Seydi turandoo bi. Jërëjëf, jërëjëf maam Seydi, jërëjëf Seydi. Bu ma nee maam Seydi ñëw, defe naa toogaay bi gën naa rafet, gën naa neex. Waaye daal bala may jàll, maa ngi lay wax ne gàcce ngaalaama waxaat kilifa yëpp ñoo ñu dalal. Sàmm moom macha Allah, nekk na xale yi seedaan la sa xarit Jara le représentant du xalif Papa yi nu ngi ànd ñun ñëpp nag di yeesal suñu kóllëre ci Seyna ak suñu ñaan. Cheikh, defe naa bëggee waaw turandoo ngeen baax na mu leen di wax moom Seydi nee na gis nga bi libaas ne sa buur baa la tànnoon ci biir yoon yi ne def la ngay jël waxul ay doom ji lay wax. Yaa moom juróom-ñaari diiwaan xawsu man di ngay leer diiwaan bu njëkk bi Ibnu Mariama mu ngi ko installé ci asamaan dunya daayira ba gayril maxduubi alayhim wala daalliin, amiin. Jàpp naa duma bàyyi.
Jàpp naa duma bàyyi ci Rahman. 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 Wóolu naa ko te doyloo doomi Maryam. Yàlla moo tànn Seydi Rahman. Kon faalul ku nekk
Noonu la koy tegalee noonu. Lay tegalee diiwaan yi. Diiwaan boo dem aaya la, aaya bu nekk ànd ak basmalatu ba ca kaw, muy juróom-ñaar. Mu tëjee alhamdulillahi rabbil alamin. Ibnu Mariama nee na waxul sama baat, waaye nee na fu ci ne Yàlla def courrier bu ne ci asamaan bu ne, nee na am naa fi bureau. Moo tax loo fay def mu ne signé ci ndigalal sama borom, baaxu sama baay, seede jëfu jaam ñu baax ñi. Wa fi hada li yakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnas. Bàyyi lay dem na di xayrul xalq ruuxu.
Yeneen ba mu faatoo wéyal na waa nga ci réew ma dañoo xamul xalifa Seydina. Ba ñëpp tax la may wax. Mu ne ko yeneen ba mu faatoo wéyal na waa nga ci réew ya. Gox boo dem rek coow laa. Lu tax? Mu ne booba dañoo xamul xalifa Seydina Isa Ruuhu Laay. Kan la? Fan la jógee? Dañoo xamul xalifa. Mu ne ba muy bawoo bayti Maamur saxaar la war ba Yaraax boo borom cosaan ya. Dañoo xamul li déedéet. Aw bi déedéet wax, déedéet ko wax. Mu ne ba muy bawoo baytil maamur, saxaar la wax ba Yaraax, la wax ba Yaraax. Jageen jëf. Ne nag borom cosaan ña ca jàmboor defe na ca kaw. Mu ne dañoo xamul xalifa. Déedéet, dañoo xamul nabi laay, ñii ne dañoo xamul roowu laay. Ñaari version, ñii ne roowu laay. Foo waxee du Yaraax. Mu ne waxtaan na fa ñamu àndal ba jiitalee. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Waxtaan na fa ñamu àndal ba jiitalee julli ñaan suñu borom defal na ka ñaanam muy wiqaayatu laay. Déedéet, déedéet. Ànd ak gaa yi ndax ma mu économiser ta. Dégg ngeen, day leen ànd ak gaa yi ngeen ko ngeen may ma aw bi may ngeen ko. Mu ne waxtaan na fa ñamu àndal ca Yàlla ba jiite leen julli tàkkusaan, timis geewe, ba jiite leen julli ñaan na daal di fa ñaan. Mu ne ca bërëb ba ñaan gam fa def moom mag ñi, suñu borom defal na ko ñaan boo ko ñaan muy kiiraay lu jóge ca borom, muy wiqaayatu la. Daal di naka sañe ga Yàlla sañeel fa noon ba ak nasaraan ba tamuru ba baarab la bi xaybatihim zu kiramatin inda Allahi. Ñaan nga def ab tax sécuriser ko, sécuriser mag mu toog ca bërëb ba gaa yi gis Teen ku naan ca teen ba di sàppa te sant baay ñangu laay daal di ne gees nag na maam sey nekk borom junju na ko mag waxul bàyyi lay de Seydina Isa borom junjung ya fa mag yaa moom junjung ya fa Taayif borom junjung ya ca Firdawsi moo di bàyyi ñangu laay bàyyi ñangu maam Abdoulaye doom xam nga kon libaas saxal na wat sama maam jox na ko ndigal tàggu ne ko maa ngi dem. Maam Seydi 9 mu nga dinga la moo ilif 14 adduna yëngu muy benn ci ko bàyyi bi dénkoon na ko naka tax am lu xew ci xeex ba mooy peste bi. Maam Seydi géré ko ba mu jeex. Mu ne mag ñi, mu ne mag ñi feebar bii fi jóge, xeex bii dagg 18, mu ne leen dafa giim de waaye fayul, dafa giim waaye fay dina tàkka. Woyu juróom wax na ko ne àddina dina xeex ñaari xeex yu mag. Maam Seydi fedd li waat bàyyi xel nag la ko bàyyi ko wax ne ko da nga taxaw te taxaw àdduna. Mu ne leen dafa giim waaye fayul day dellu si. Daal di taxaw toxal dëkk bi andi ki jële ndigal andi côté géej jële Yoof Laayeen tefes andi fii ngeen xam tey, jële Malika tefes andi fi ngeen xam tey. Nga xam toxu yëmbal sax bokk na ci ñu tox dégg nga pesu 14 bàyyi baake naan na nga taxaw te taxaw àdduna. Ñuy dox ba yàgg am lu yóbbuwaat muy ñaareel bu metti bi muy 14 39 45 ñaar am maam Baye nga ci àll ba mu nga ca këfin bi yëpp ak mbiram. Seydina Isaa ngi fi, maam Joon ngi nii, mag ñaa ngeeg seeni kurus ak seeni ñaan. Sëñ Ablaye nee na bàyyam nee na ko guddi gi de suñu borom may na ma daanaka li xew ci àdduna bi, ndax bu ma nee xam naa ko juumuma, ndax la sama baay doon def lu jiitu muy feeñ doon naa ko def. Isaa lay def mu ne dama doon wër àdduna di xool toskare coono bi métti bi fan la toll. Ne ni guddi gi moo tax ba yàgg mu wër mu woo mag jox leen ay ndox, ñii basmalatu, ñii laa ilaha illallah, bind kayit ne ñetti fatiha, ñetti lixlaas, fu ngeen dëkk fu mag ne, fu laayeen ne, fu jullit bu nangu li mu yor ne, saa wu ñu jullee suba nañu def ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha, def na ñaanu collectif, ñaan coow li coono bi guerre bi fay. Kayit la bind ordonné ko bi guerre bi jeexee mu téyewaat. Xam nga li ci gën a doy waar mooy ñu tàmbalee di yënguwaat ci pestu ñaareel bi, fekk na mu ko tugal 21 bi muy ñëw peste bu metti la fa fekk. Bi ñëwee jëm ana ma njool mu ne ko maa ngi, mu ne ko sama baay waxoon dara des di laal di lim mag ñi. Bàyyi laa ne keroog bu mu ne ana góor gi Baba Sarr, ñu ne ko alaay bokk na ci ñi dem ne keroog sa maam mu ne keroog Seydina Isa nee na pàtt du yàgg sa ngir ba yàgg mu ne sama borom xaral am lu mu wax yeesalaat ñaan. Bés bi de mu xëy dem daaru mooy fi ñu ko denc. Booba mag ñi hôpital bi mu ci ginnaaw, mu yor satala ga am lu mu ci def, ña xaw a sonn mu jox leen ca garab ga, ña tane mu dugal leen géej ñu sangu ba Yàlla yëkki mbir.
Ba xaw a xam fi mu ne, mu camouflé muy ponkal muy addajaalul awar. Nee na ba bés ma ñibbi si Cambérène, julli gee, suñu borom defal ma kas mu ne mën a jàpp ci moom. Nee na ca laa ko fekk fa mu ne, def ko fa mu ne. Abdoulaye nee na ma ne ko laay mag na ni laay, mu ne leen fa ma ko fekk muy Hitler, la ma ko def ku ko dégg ci wala nga gis ka yow ma xiyam. Xaamiim wal kitaabil mubiin. Yàlla nee na maa ngi giñ ci ñaari lettre muy xaa ak miim, soo ko boolee mu lay tegtal ak waaju mam Seydi dem ca borom muy 48. Yàlla nee na itam maa ngi giñ ci téere bu leer. Innaa nun anzalnaahu, wàcce nañu alquran ci guddi gu barkeel muy layla mubaaraka, inna kunna mundirin. Dama bëgg ngeen xukk te xam lii ñëw te nekk fiihaa ci guddi boobu yufraxu la ñuy teqale kullu amrin hakiim, lépp lu ma ñor te xereñ nekk muy ay principe organisationnel. Yàlla nee na keroog ci guddi googu la gisee amran mbir boobu, amran ndigal boobu, amran orientation boobu, min indinaa lu jóge ci nun, inna nun kunna nekk nanu mursiliina di aji yónnee ay yonent. Yonent mu ne wala rahmatan mursiliina rahmatan. Mursiliina rahmatan, dinaa yónnee ay yonent, waaye garaat ba laa leen taxalaat muy rahmatan. Wax nga nañ bàyyi xel ci yërmande, lu baax liñ ñor nañ ko bokk. Rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim. Yërmande ju jóge ci borom, kon ponkal ni la, ndax moom mooy dégg, mooy gis. Rabbi samawati wal ard, kii moo moom asamaan yëpp, moo moom suuf yëpp, wa maa baynahuma ak li ca diggante ya, in kuntum muqinin. Bu fekkee am ngeen dara lu wér ci ñoom, war ngeen a xam ne maa moom lépp. Laa ilaha illa, kenn du man. Yuhyi wa yumiitu, maay rey, maay dekkal, maay rey, maay dekkal, maay dundal, maay rey. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikumul awwaliin. Ni ma moomee woon seeni maam ak seeni baay laa leen di moomee yéen ñi, ba kere ñuy ñëw àddina, ba kere àddina jóg. Bal hum fi shakkin yal'abuun. Li fi na daal mooy am na ñoo xam ne man sax wóoru, man sax sama nekk ak sama jëf wóoru leen, ci sàkk la nekk. Yemuñu ci sàkk ba dañuy fo. Fartaxib, yow sama xarit, yow xayru xalqulaahi, na nga dégg ni na nga toog ci àdduna te xaar, boo dem. Fartaxib, nekk na ko te xool yow ma taati samaa'u bi duxaanin mubiin. Jamono waxtu ba nga xam ne asamaan dina am lu ca génn doon gaz, mu tudd ko daxaar, duxaan boo xam ne ku am bët di ko gis. Lan la ci jublu? Mooy li nit ñi jëfandikoo ci guerre yi ngir ku ne bëgg a faagaagal sa morom, moom la Yàlla tudde duxaan, mooy bomb yeeg nangam nangam nangam. Nee na dina métti. Yaxsha naasa haada adaabun aliimun. Xeex ba metti na, lay jóge ca gànnaay yi muur na nit ñi, ñu ngay yuuxu, ñu nga naan Yàlla dimbali ñu ndax yëf yi tar na. Rabbana kshif anna al-adaaba inna mu'minuun.
Summa tawallaw, yónni naa ndaw ngeen bàyyi ko. Summa tawallaw anhu, ñu wàcce ko. Wa qaalu muallamun majnun, ngeen dafa dox. Inna kaashiful adaabi qalilan, ndax innakum aa'idun, dinaa ko jeexal muy bu njëkk ba, ndax innakum yéen aa'idun da ngeen delluwaat nekkaat muy bu ñaareel. Na booba nag yow ma nabtishul batshal kubra inna muntaqimun. Ne na bés boobu nag ci lay dóor dóor bu metti bi, inna muntaqimun. Gis nga bi ma dajalee loolu lépp, delloo ko ca la ma leen di wax fi mu jaar yëpp, li ma ci jublu lii la. Nit day xam boppam, nit day xam li mu yor, nit day fonk boppam, fonk li mu yor. Wax naa leen takayaata li taxaarafu, nañ ci bàyyi xel. Ku ne li nga yor gëm na lu baax la, bokk ak ñi ci des. Murit bi dafa yor lu baax, tiijaan bi yor lu baax, xaadir bi yor lu baax, ku ne yor lu baax. Ki jox nag lépp lu baax la ñu yor, moo jël xëyrul xalqi deqee ko ca Makka ak Medina, delloo si ko fii Sénégal. Moom la Limaamu jël doomam teg ci wetam muy Isa ibnu Maryam. Ki def lu baax li fépp moo ñu ko defal. Waaw, lu baax loolu lépp nag fu mu daje day mel ni ko am ndawal bu baax ci kër, ndax ku am ndawal bu baax ci kër warati na la nga togg añ wala reer wala ndékki du naqari. Sénégal li fi ne nañ ko defare Sénégal bu baax. Xam nga dañoo dem benn tukki, ñu reyal ñu xar boo xam ne xar bi sa waay soo ko laalee sax niin, waaye cey bañ ko toggee. Bi ñu toggee reer bu dese reer bi sa waay ne ma lakk nañ ko lakk, ma ne ko waaw nañ ko lakk, billahi wala taala. Defe naa du tey laa leen ko yàgg wax. Gars yi boroom kër ci kër te koo jot xuloo lekk nga doyee baaxul, xuloo bu bari baaxul. Gis nga xuloo pare fii nañ ko fi bàyyi, fonkante jàppante te liggéey. Ñun li ñuy xaar ni mu baree laayeen li mu am ci ay sàcc yu pareegul ak yu ñu dooragul ak yu ñu xamagul kan la. Seydina Isa chantier la taxawee. Lii ma wax ay chantier ba gis nga guerre ñàkk jàmm fa ca nekkoon, feebar ya fexe na wutal ay solution. Xool boo demee juróom-ñetti mbir la ñu ngi ko lim, bu ci nekk ay woy lan la yoo xam ne fexe na ba faj tabax xamul Seydina Limaamu defaral ko boppam. Dem Seydina ma doon ñëwaat te nag bul fàtte ko saas ndax tàmm ngeen ko dégg sànce. Seydina ma doon sànc chantier wu baayam defaraat jàmmalaay ànd ak Lamine Gueye. Lamine def ca xaalis bu bari yóbbu ca jamono jooju fukki magi laayeen màkk ñu aji ñëwaat ci àll moom Lamine Gueye. Def ñu si nag Seydina ma doon pare songaat chantier way juróom magam ju baax ji kon Seydina Isa wala ñu may gars yi ñun ku ñu noppal ba pare. Li ma jaaxal ñun dañoo doon rek duñ fi fekk. Gis nga pare yoo Yoff bi sëñ Ablaye commencé chantier ba dañ ne baaxul, baaxul mos fi am. Maanaam ñun fekk bàyyi ñu mos ay am nit ñu seet dañu gaaw a noppalu mos fi am. Mais li fi mosoon am bari na te bés bu ne ñu def. Xam ngeen ne sunu yére yi amu fi woon, mag ñi yére yi sumbul dañ daan jënd ceeb dugub jël bu ba ma def ko yére. Billaay sey Xam ngeen ne suñu dàll yi amu fi woon. Xam ngeen ne soxna yi rafete nii. Mu ngi bàyyi am fu mënu ko. Moo tax seen ay sax xool ko ni mu yàgg, mu ne leen bàyyi leen lan tax, bàyyi leen lu tax. Su ma waxatee def leen, su ma waxatee def leen, su ma waxatee def leen. May wax ñaar di koy tëj ci sama wax, moom laa ubbee, mooy nee naa leen Sénégal mooy dalal àdduna. Seyna mi wax na ko ba tey, Sénégal mooy dalal àdduna, incha Allah. Dalal dina leen ganale ci teraanga yiw, développement fii. Suñ demee ba lépp jeex, àjjanaa ngi fii. Sénégal ay dalal àdduna, dalal àllaaxira. Mais loolu la Yàlla dogal. Léegi nag mooy mu des nun ànd juboo, nekk benn ngir Yàlla te bàyyi suufonte. Suufonte baaxul, suufee nag te baaxul. Wala tasaafalu, bu leen suufee lente, bu leen suufonte. Booy yëkki mbir dañ naan baaxul, lu muy def baaxul. Bu dee garab bu demee ba sax ba des wet, ñu bëgg laa puus toog ca garab. Léegi xew du sotti, sotti, du sotti, du sotti. Bu ñuy sant, ku mën a ñëw ñëwal, ku mënul ñëw ñaanal, ku mënul ñaan boo desee gars yi encouragé leen. Boo ko defee, boo sañcee lu baax, ñëpp jàpp. Defe naa lii am nañ def ay jamono dof rek la ñu teg, ay dof la ñu tegoon. Waaye sëñ Ablaye dina taal taal bi ci sotti ndox. Xanaa bu boobaa sëy naa ni rey rey. Man bu boobaa sëñ Ablaye dénk ma sànni ku ma xam ren xam ne ñaar dal na ko, baaxu ko, gore ko wala dox. Xataluñu kenn ndax ma suñu xatal kenn, dàquñu kenn ndax ma suñu dàq. Waaye nag lu ngeen def def, waxuma wax bu ko xalaat sax ñu jël di lekk, bu ko xalaat jóg loolu. Billahi wallahi taala, billahi wallahi taala. Bu ko defee, bu ko defee, bu ko defee, Yàlla noo bàyyi laay 5 minutes. Seyna Baye Samba ma ne Baye Samba waxtu woo déggee programme tuur fii ñetti nit benn ñaar moo xale yi ba daay yi àgg fi tey ak jàmm Baye Fay suñu mag ñu baax ne ba tey ma bëgg rek ngeen def def leen benn géew far ak moom ngeen bëggal julli bi 5 minutes ma jox Seydina mu teg xew ñu daal di dellu ca kër Baye Samba.
Yaa saaxi déglul ma way ngalam di Seydi Isa sunu Yonent bi wuutu Baay Laay Rasulullah. Mariama mooy yaay Seydina
Muccal ndam yéen ñëpp ci barke Sëñ Ablaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Yaram doomi yaram. Yaram doomi yaram nampa yaram. Dëkk ba yaram taatalaay. Seydina Isa. Ku dox jëm ci Yàlla moom nga def àndandoo. Def leen ñu màggal taawa Abdalaay. Ku dox jëm ci Yàlla moom nga def àndandoo. Seydina Laay Sangala.
Mbokk yi, Baye Seydina Isa ibnu Chérif Abdullah Xalifatul Aam, ibnu Seydina Isa Ruhul Ilah, ibnu Seydina Imaam Laay Mahdi alayhi salaam, ñëw na ci pencu maamam mi, fekk fi jaami Yàlla yi, fekk fi rakkam yi tëdd yi, jigéenam yi, wax na ne bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi nuyu ñëpp, sant Yàlla et di ñaan suñu borom di jiitu lépp, Yàlla nay lu ko neex, te Yàlla boole nu fay nu ñun ñëpp. Nuyu ah jaraaf, nu ngi lay nuyu baax a baax a baax, teg suñu nuyoo lépp ci sa loxo, nga nuyul ñu kilifa yi, rawatina borom doomi tàkk. Nuyu bu baax leen sant, di nuyoo ñi nga xamante ni ñoo fi toogal xalif bi, nuyoo kilifa gi fi jóge sànq, Samb Bàcci li, waaye nuyu waa Wakaam yëpp, nuyoo nag daayira yi bu baax a baax ak seeni responsable, rawatina la fédération des daayira ak groupement central bu baax a baax a baax. Sant ci taxawaay yi ci lépp nag. Ah santit macha allah njaboot. Ah lii nag daf noo fekkoon ñun ci suba ba tey noonu ci yoon. Lii mooy chantier bu am solo ñi wax nag sànq. Feneen la ñu jógee, lii taxaw na fii de, waaye lépp di yiw. Yàlla yàlla fay leen. Et li am solo moom wax na ko sax, li am solo mooy diine rek. Diine di jullit Seydina li wax loolu dëgg. Defe naa ni El Hadj Mohamed Sakhir Gaye wax na gaa yi yeewu leen bañ a juum. Maam Limaamu am na ngërëm moom mi feeñal yu ñëpp daaru ci salaamati tax mu am ndax baatu laa ilaha illallah la saxal di oote ilaah daal di aji boo daa ilaah wuyu leen di daawati baatu laa ilaha illallah bàyyi Yàlla na ko ngërëmee gi mooy jële nañu ci lëndëm teg ñu ci jox nu Yàlla muy borom. Leneen lu nu mën a wax te du loolu dañuy nax suñu bopp. Bàyyi lay ku ko dàkkantale Yàlla rek nga ko dàkkantale siiwul na sax ña ko gëmul sax dañ ko dàkkantale Yàlla, waaye ku ñu dàkkantale Yàlla war ngaa sant Yàlla. Loolu tamit moo valable ci mbooloo bi bu baax bu baax. Et santit kilifa yi nga xamante ni ñooy saytu yi. Jamono gën na xat yombul, waaye gars yi Yàlla mosu fee jóg, mi ngi fi rek ba faaw daf fiy nekk rek. Sant nag waajur yi, wax naa ko sànq fa ma demoon, Serigne Ablaye dafa def na li ko war, def na li ko war. Kilifa amit lu jafe ci jamono, Yàlla baaxe la ci mbaax nga toog pendant x temps ne ci sa biir kër la nga doon def tey nga gën a yokk ci mbaaxu Yàlla, Yàlla bàyyee dina fi sant la la. Dama ni la mu doon sonn doon ko def, Yàlla ci mbaaxam ci biir këram toog la mu doon jëf.
Loolu rek la ñu doyee, mooy fexe ba nu tudd Yàlla. Kon bu ngeen dee taxaw taxawaay yu rafet yu mel nii, ànd ak njaboot gi yéen ñëpp di wellu say xëy di liggéey sunu borom liggéey bu day nii, kenn amul seen fay, Yàlla rek am seen fay, Yàlla leen Yàlla fay. Jamono lu mu tërëri tërëri comme ni ko gaa yi waxee, xajal leen ko ci. Am na yu dégg naa ngeen wax sax xajatu fii, chantier yi bari na, ku ne am na lu la doy, am na lu la doy. Dina li ma wax, bu leen xool ay ma xool leen seeni ay, maanaam ku ne am na lu la doy, seetal sa bopp rek bañu. Gaa yi boo koy xool gaa yi ne foo daal rek soo ko dee. Waaye bu ko defee nit ki ci du leen di jariñ. Am na loo xam ne lay tardé rek ci doo dem. Wax naa ko, réew mi ay cër leen sonal, nit ñi ay cër leen sonal, ay cër. Comme wax na ko sax, ay cër tekki kay jox kenn rek la, te mu nga fa mu toog, xeet ci chinois ba xeet ci keneen ku mu nopp façon neex rek cëral la mooy Yàlla. Waaye nag cëral na leen cër boo xamante ni mooy laa ilaha illallah. Ku ko def xaqiiqatan jikko woo ko Yàlla deseeru la dara. Am na chantier yooyu comme ni ko waxee foofu rek laay tëjee. Attanu kaa bari. Am nanu ba ci jëkk njiit mooy chantier jikko. Gis nga fay si tey volet économique bi rek la ñuy wax, mais li koy sàmm mooy volet bu valeur. Chantier yëpp ak rëy, mais nit ñi chantier jikko, développement jikko. Te chinois yi tudde tubaab yi ay nangam wala asiatique wala mais seen jikko dañu am discipline. Boo nee plan Sénégal émergent, volet économique bi la gars yi xool, mais y a des valeurs. Valeurs yooyu mooy sàmm plan Sénégal émergent nag. Ah, boobu saa si tagg maam doon wax jikko ji, am na diine, muñ na te moom ngor ga mat na, am na ngërëm, xol ba yaa na, am na limaam mat, am na ndam taar. Qualité yooyu boo ko amul mënoo am diine te mënoo jiite. Waaw, loolu la maam doon dañ am na diine, muñ na te moom, ngor ga mat na, am na ngërëm, xol ba yaa na, mat na limaam, maanaam mën na jiite. Ko am qualité yooyu bu ko amul mënoo jiite. Baax ne am na ndam taar dem toppoon Seydina Isa. Loolu rek qualité yooyu yow sax Safir wax ba mu ne gaa yi yeewu leen bañ a jóg. Seydi Ruuhu nag ñëw na ba dem seeti leen rakam jam bañ a jóg ba tuubati. Ñu ne kan la? Seydina ma yoonu jubal. Ku fi na ma bi du la teg ci jëf ba bi am na ndam diine, muñ na te moom, ngor ga mat na, mat na li maa, xol ba yaa na, am na de, am na diine, muñ na te moom, ngor ga mat na, am na ngërëm, xol ba yaa na, mat na, am na ndam taar. Mais qualité ba ci jiitu mooy diine am na, muñ na ba noppi, dënn ba yaa na, yaatoo na ku ne ba noppi, ñaata dina la gore na ba noppi nag. Loolu lépp amal na ci parce que dafa am kilifa ñu gërëm monsieur Laye. Ñetti qualité yooyu ku ko amul mënoo jiite kenn. Gore woo, mu yaatu woo, ah, muñoo, xool yonente toppoo kenn, kenn topp la. Seen ama ci looloo tax mu am loolu lépp. Ku ko amul moos du la topp. Bu ko defee yooyu fa la àdduna toll. Loolu mooy mbir. Sëñ Ablaye ñu toog fële ci mbaaxam Yàlla, lii liggéey ànd ko ak ñëpp. Qualité yooyu la moo lay permettre te boo xoolee qualité yooyu yëpp, ku mu nekk ci yow mënoo am diine ba noppi, ku mu nekk ci yow yëpp it nga mën a jiite. Loolu oustaz Ndakaaru la bàyyi defi ca mag ña. Keroog ba mu ko yëkkatee wax ba 1900 la def ci moom la mu def moom la. Ñoom ñaar dañuy complétente. Bu mënula jàll, keneen ka du am leneen. Kon ku bëgg gis nga diine ji, ku bëgg a taxaw ni kenn yilifu la, asamaan yilifu la, suuf sax soxlawu la. Bi ci des, mais loolu si àddina organisation la. Xool nañ dana am ci loolu tegu malaaka yi ñu yilif, Yàlla ne ko yilif def la ku yilif malaaka Jibril. Service la am. Malakal mawti yow ak gaa yi ba ci service ba. Xam naa ne comme gaa yi ñu ko te nag day ñëw laay la baax na. Service la amee. Kon service commandé la teg ci. Waaye kun fa yakun moom Yàlla rek ko moom dafa jag. Mooy la décret bi, mooy la tampon. Kon lu mel nii tey nit ñi ñoo war a gën a góorgóorlu te gën a tegu ci loo xamante ni wallahi comme ni ko waxee ay chantier la ñu am, mais chantier numéro 1 mooy jikko. Nga chantier numéro 1 mooy jikko. Boo gisee nag yonente bay wax ci ayatul munaafiq, Yàlla ci Yàlla musal, baaxul. Waaw, donc lépp lu ñu la mën a tegal tey, la ilaha illallah, mais la ilaha comportement la, maanaam jikko la. Yow boo defee yëfar bu ko neexul la ilaha illallah yem fa, mais jikko yaa tax na feeñ. Ay nit ñu ngi tudde ay nit ay yéefar, tudde ay nit ay jullit. Ña ñuy tudde yéefar, seeni jikko moo gën a méngoo la lislaam gërëm. Ña ñuy tudde jullit ñi, seeni jikko méngoo yéefar ya. Ah kay, moo am na ñu tuddoo seen bopp mooy jullit ñi, ñooy jullit ñi, mais seeni jikko, ña ñuy wax naan ñooy yéefar yi, ñooñu seeni jikko moo gën a niru li lislaam gën a bëgg ka ci aw ñooñu ñu tuddoo lislaam te amul jikko jooju. Am na te boo bari sax. Kon li am solo, chantier numéro 1 mooy jikko yi. Jikko yi ci la kër yi baaxee, jikko yi ci la mbedd mi baaxee, jikko yi ci la société bi baaxee, jikko yi ci la nangam bi baaxee. Yow yaay kan? Diine ji ñor na ni cop nga ne kenn du fa nangam, ku ne nii yaay nangam, mooy ni yow yaa dul dara. Boo xam ne ba muy woote fekke woo, ba muy dee boromam fekke woo, ba muy jox ay nit ordre ba ñu taxawal lii fekke woo, te gënoon nga fekke ka. Waaye tee nga caa topp mu yóbbaale la. Boo demul da lay dëkk te dem bi. Wallahi foofu lañ toll. Kon li ci nekk mooy ku ci nekk ca fa nga ne ak na nga toogee, fexeel ak foo mën a dëkk ba génn Waxaam. Bu ngeen duggoon Waxaam génn fi tey jaraaf yi ñu toog sànni fi bopp boo xam ne day toj Waxaam gépp, waaye kon du lay daa fekk lañu doon. Bu ngeen duggee ci dëkk, boole leen nit ñi, bu leen di jaxase nit, lànk leen, du diine. Fu ngeen fi dugg, dajale leen nit ñi, bu leen di tasloo nit ñi tendance, bàyyi leen ko yéen, laa ilaaha illa la leen jox. Keneen amul leneen mooy mission sa jàpp muy nga toog. Fa ñu dem ak kilifa barki dem ba toog 3 septembre, kii ba ñu tee sama loxo ni ma diw sëriñ ak la ma wax ci la ba kenn lu te boo ko liggéey fu sore la. Xam nga kooku tasul, tasul ay jullit, tasul ay bokk, te kenn nag abadan ñuy tasal kenn sa penc ñoo lànk. Te nag jamono bi boo tasalul pencam du ngeen ànd de. Kilifa wax na ko démb, dee Sénégal am na tendance, bis bu ñu la falee yaa ngi gën a bon, boo daanoo mu ne yoo ay waay ndeysaan dee nekk bi def lu nekk danoo nga dee ñu moo gën. Mooy tendance yi, mooy li ma la wax, mooy crise ba ma la jëkk a wax rek. Problème bi ñu am mooy loolu, mooy cër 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 jaraaf yi ndono mooy ci cër. Yow nga bëgg am say andi say aaya ba dindi ndombo, bàyyi jàmbur ak ndombo. Yow amoon ndombo, waaye am nga benn aaya boo man ni tey nga dindi ndombo mu yëfi maamu jàmbur, waaye da nga bàyyi ci tey sa aaya.
Yàlla leen Yàlla jàppale bu baax. Macha Allah, diine ji mi ngi noonu. Li am solo, li fi génn lépp, li ngeen ciy jariñoo, li fi ëpp ci wax ji, Seydina Issa génn ci kuy Seydina Issa. Mais foofu laa terminé. Te nanu fexe nag moytu luy takkal Seydina Issa. Yéene taxale moom set na wicc. Sëñ te nag ku mel ni man moom Yàlla koy jël sànni ba ci wéy o bay. Dama ni kilifa moo liggéey bi fii ci Yoff toog liggéey bu rëy, chantier boo xamante ne dépassé na nun. Sëñ Ablaye ab butéel bu ñu koy teg, sëñ Ablaye àdduna mooy woote bi nag dina woote bi. Ah, boo ko xoolee ci wax juum nga tooñ nga Seydina Limaamu. Kon nga weddi sa bopp yow. Kon c'est lépp looy def pénc mënu ci biti. Biti day leer rek ni la koy leer. Li ci des bu ñu nanu moytu, parce que maay laayeen, maay laayeen, maay jullit bi moo gën a wóor, parce que bàyyi laayeen islam maay laayeen. Waaw, ok, buñ la laajee luy laayeen mu méngoo lu ana muslimun abal la te ñu dem ci ana bàyyi laayeen islam la. Kon nanu téye noonu sunu diine, nanu téye sunu mbokk, nanu téye te jëflante te Yàlla rek tax na, te Yàlla rek tax. Moytu xew-xew yoo xamante ni kii wax na ko sànq, xeexu tarixa, c'est quoi? Mais bàyyi tarixa ñi nga dégg ñuy wax ñëpp, nga laal laal mag ñu baax ña tax ñuy wax tarixa lonk ci ñoom. Mag ñi dañ toj soo fi dégg benn mag boo ci réewum Sénégal nga dégg ñu ni moo wax ca mag sàngam lu ñaaw amul. Xam nga ñan la? Boo doonee mag ña te doonoo leen musibaam. Waaw, man ngaa doon na mag ñi te doo leen doonoo leen non amul doom. Gis nga loolu nag bu demee ki kilifa gi nga def ci baalu diine koo dem ñu ni diw seet leen diw xam nga sëñ Ablaye suñu mbooloo man de ga ba barke démb ci mën ba ca Porokhane kilifa boo toogal am sa baay wax ca wax joo xam kenn du ko di teel te lépp rafet. Noonu la ñu def Sénégal, ku ne la Yàlla ci yow sëñ Ablaye la moom mais moo ne moom rek gars yi daal. Kon loolu yéen mooy seen responsable. Kon nit wax leen yaa ko leen wax de, boo amee sa baay foo wëlbatu ci àddina foo dem ñun la jaajëf diw, ñu wax loola safaan nga yow ni kooku la jur doon na nga kat doon nga kat doon na nga mee doonoo. Te nag gars yi am nañu fulla yoo xamante ni ah la ma leen waxoon rek ci dëkk ba boobu bu doon seet ca mbedd gars yi bu doon seet rek ni ma kon Yàlla leen Yàlla jàppale ji. Fakaaru jërë ngeen jëf, daayira bi jërë ngeen jëf, Yàlla fi Yàlla ay xëpp defal leen ko wàcce bi macha Allah. Sunu xale yu jigéen ñi ñi ci amul jëkkër yaakaar ne gris baax bi, Yàlla Yàlla defal leen nangam ñi ñëpp. Ah, gars yi nga xamante ni dañu ko ba jàll ay seen gàllu, waaw, ak gars yi vraiment ak waa kàlla gars yi yaay nag bu kenn ñëw di ma seet nag daal na waa ci kaw rek lu ñu defal daal kaw ca la man takk suuf laa seen waaw man rek rajo bi, waaw waa rajo bi, waaw waa sëriñ bi, waaw man déedéet rajo ci kaw. Kon waaye xale yi, waaye Yàlla leen xale yi nag ci def, waaye teewul Yàlla Yàlla may waay. Gis nga ni ndaw ci réew mi feneen dara yomb leen ci nag. Ah, yéen ma doon seet yéen ay élèves ngeen étudiant yi ay ceci, mais bu leen kenn avant ba gars yi xëccoo la ñuy jàng. Dañ téye xale yi, góorgóorlu et en même temps les encourager. Waaye téye sa doom lépp la nga nekk nañ ni nga sa àdduna jeex. Xale yi tey jii ngeen di doon tàmbali seen àdduna ci baax Yàlla. Gis nga Yàlla mi may raaw di joxe, yéen a ngi toog di jox